Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se.
Jëf ah arène nationale bi. Jëf jëf. Kelemati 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 leng. Ziar naa la.
Maa la koy delloo.
Tey nan nga dundee làmb ji?
Ah, ni ma ko daan dunde rek. Waaw.
Noo gisee Modou Lo ak Boy Niang combat bi?
Mbër boo fekkee ñeme woo ko, doo ko daan.
Modou Lo, Boy Niang ñemewul Modou Lo.
Moo ñemewu ko, loolu la fi wane.
Ñemewu ko.
Parce que koo ñemee da ngay taxaw xeex ak moom. Mais xeex boo xam ne da ngay mujj jébbalu ba dem sukk def quatre appuis wala trois appuis, boobu yow am na loo xam ne ba pare fausse garde bi la. Moom waroon na xam ne buy dem pied gauche boppam day génn. Waaw. Warul woon dem no attaqué ko noonu ci suuf, ci tànk yi, wala bu koy jàpp mu sulli wax bi ci soyi bi. Mais noonu ñuy songe Modou Lo duñ ko gaaw a daan.
Ok. Nan nga waaw acca acca parce que
Parce que pied gauche bi muy jiital la moom la leen. Waaw.
nan nga gisee instant bi Modou Lo pour une première fois histoire làmb Modou Lo dugg ci annales yi? Gis nañ ne à part Yékini, Modou Lo roi bi yàgg na ci li nga xamante ne moom mooy ci loxo.
Yàggagul ci moom, ñaari combat la fi bëri.
Waaw.
Da nga naan téye na ko, Covid bi am yeneen ak yeneen am fi, moo tax mu longévité boobu mu am ko.
Mais daan na ci Ama, daan ci Boy Niang.
Mooy ñaari combat yooyu la fi am.
Waaw.
Waaw.
Mais loo gisee loolu tey Modou Lo ak tamit Modou Lo fi mu commencement am ak fin am, fi mu débuté, ni mu débuté tey?
Modou Lo kat ni mu débuté bi muy ñëw, 12 drapeau la fi indi. Ma naan ko Modou Lo borom drapeau yi, kooku ku yor ay drapeau xam nga ne mën nga bëre, ndax dafa ub mbapat daan bëre ci séeréer yi, bëri fépp. Kon Modou Lo dafa mën a bëre, moo tax mbër yi ñu bari am nañ gabari mbër, mais defuñu école de la lutte, loolu moo leen di handicapé.
Ah, léegi Modou Lo fan la jëm?
Ah, Tapha Tine a ngi taxaw.
Ok. Ñi naan mu bàyyi, yow loo ci wax?
Waaw. Mu ne
Dégg na yaay supporter am ñu ne bëgg ba dañoo bëgg Modou bàyyi, yow loolu nan nga
bu bàyyee du am woy, parce que bu fekkee dafa am lu la dese da nga koy eggale ba pare. Boo leen daanee d'accord, buñ la daanee d'accord.
Ok, kon yow d'accord ni Modou bàyyi.
Ah, du bàyyi parce que de liggéeyam la. Waaw, ñoom boo ko nee bàyyil te doo ko jox ay millions, loolu ay wax.
Kon yow jàpp nga ne il faut mu bëree ñoom Tapha Tine ak ñooñu ba pare.
C'est obligatoire. Modou Lo Tapha Tine day taxaw.
Ok.
Waaw,
Wala Modou Lo Balla Gaye.
mooy amul sens.
Amatul sens.
Waaw.
Modou Lo Sa Thiès.
Waaw, mais Sa Thiès am na lu ne ci kanamam, na ko lijjanti ba pare.
Modou Lo Reug Reug.
Non, mais Reug Reug tamit dese na ko. Pour Modou Lo may ko sens tamit day xaw a jafe, parce que trajet bi mu kii li mu ci dox bariwul.
Ok. Acca ma ñëwaat sama beneen chéri bi. Mon amour, maa ngi lay ziar.
Waa chéri, ma chéri, maa ngi lay fay.
Mais sa sañse lan la?
Waaw, mais non, yow nag benn affaire dal na la. Ay jigéen ngeen yoo xam ne yéen a ngi liggéey ci làmb ji lu am solo. Parce que bu njëkk dañ daan wax naan jigéen du dugg géewu làmb, mais bi ngeen duggee làmb ak léegi da ngeen ko yokk, mais wàññiwu leen ko. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nag, Yàlla defal leen jàmm, may leen wér. Boo bëggee nag dara du la topp ci làmb ji, dama lay wax benn secret tey, sa bàyyi la koy defal. Boo duggatee làmb, xorom soosu ñuy sànni, jël ci benn doom rek capp ko.
Ma jël ko cap. Waxoon nga ma ko. Waxoon nga ma ko.
Noonu mi ngi noonu.
Acca beer nan nga dundee combat Boy Niang?
Yow tamit kaay, am naa lu ma la bëgg a laaj.
Nan ah? Ndeysaan.
Waa ku la nopp nag, mag mu la nopp, loo ci wax?
Mais mag ñi samay papa lañu.
Ah, papa tamit.
Loolu ma jaaxal di.
Ah, mais papa dara, ah papa dara.
Ah? Non, vous êtes mes papa, yéen a ma war a maye.
Mais yow, mais neex nga neexaay boo xam ne yow.
Ñaanal leen ma rek. Acca acca.
Ju baax ngay am incha allah, parce que ñun dañ leen di ñaanal rek. Waaye damay wax ne combat ngi nii tey boo xam ne tey ku yobu jël Modou Lo def ko ilimaani Pikine.
Modou Lo mooy ilimaanu Pikine.
Ah oui, daan Eumeu Sène, daan Ama Baldé, daan Boy Niang, ku fi des? Kan moo fi des? Kenn desu fi. Kon Modou Lo mooy ilimaani Pikine fi mu ne.
Tey Boy Niang ni mu
Bu àjjuma nag dina ñëw jiite si waa Pikine gépp gépp gépp. Boy Niang démérité wul, parce que ku daan Balla Gaye, daan Sa Thiès, démérité woo, daan Sa Kajoor, ñim fi daan bari na.
Na mu daan daane nag muy neex, tey bu ko daanoo rek na muñ. Modou Lo nag yàgg naa wax ne saay saay la te dafa aay ci pied droit. Heure bu dee bëreeg pied droit bu la gëddee nga am problème. Moo tax Modou Lo ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom itam, Yàlla defal ko jàmm. Boy Niang rëcc dara rëccagu ko. Mbër yu bare ngi ci kanamam. Man nag damaa gis ne fi mu ne Modou Lo ki ko lese mooy Tapha Tine.
Boy Niang ci bëre bi ni mu bëree, est-ce que tey baax na?
Du yoon, du yoon. Moo tax ma ne la Modou Lo dafa ay ci pied droit. Li mu doon taxaw yëpp di ko cokkaas ak càmmoñ bi, droite bi mooy ñëw. Te dañoo xeex xeexu mbedd ci biir combat bi, dañ cee xeex xeexu mbedd. Xeexu mbedd boobu nag la ndëgg sërëx, ndëgg sërëx la ko Modou Lo tegal. Moo tax bi mu dugg see rek Modou Lo dafa yéeg ci kawam, mu daal di toog.
Ñu gis Boy Niang dafa mel ni dafa dégloonte bi ñoom ñaar, est-ce que waroon na?
Gis nga Modou Lo, boo gisee léegi buy bëre dootul takkati dara. Xam na ne Ama Baldé bu jàppul du bëre, Boy Niang bu jàppul du bëre. Moo tax mu di leen xañ jàpp bi parce que dafa mën a bëre moom. Waaw, 13 drapeau la ëndaale ci làmb ji te yëpp ci mbapat la ko jëlee. Kon nga xam ne kooku bëre lay la jëkk a jàng bi muy laata jàng xeex.
Ah, léegi Modou Lo fan la jëm? Wax nga ko Tapha Tine kese, mais am na yeneen, am na ñu ne Modou Lo dañoo bëgg mu arrêté moom ay fansam. Loolu nan nga ko déggee?
Du arrêté. Modou Lo lamb lañ ko xamee, lamb la amee taranga te dese na ko fi ay 100 millions yu bare bare bari. Ku ko naan bàyyi lamb da nga ko wax la naqari. Moussa Yékini dafa daanu bàyyi, Bombardier, kii Tyson dafa daanu bàyyi, Moustapha Gueye dafa daanu bàyyi. Ñi daanu ba ke benn mbër moo daan bàyyi lamb muy Balla Gaye numéro 2, muy Baboy. Moom rek a daan bàyyi ma njoon bàyyi. Ñi ci des ñëpp dañoo daanu bàyyi. Fin de carrière day am ci mbër. Mbër ki dem la ñu daan fii Bombardier. Kon ni loo gën a màggat gën a ñaaw, loo gën a màggat gën a néew doole. Kon ñaari yooyu Yàlla daf ko able mais mayewu ko. Modou Lo daal li ma koy conseillé mooy lamb ngi ci kanamam, bu ko kenn influencé ne ko bàyyi lamb. Ay centaine de millions ñu ngi ci kanamam. Te it moom bu daanoo itam kum fi daanul amul, kum fi daanul amul Modou Lo. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ndam li jik. Di ñaanal Yàlla Boy Niang itam, Yàlla may ko xolu muñ, mu xam ne daan daan muy neex. Tey bu daanoo, bu ëllëgee mën naa daan. Jërëjëf.
Psychologiquement gis nañ waa Parcelle am comme que jël na benn bi. Gis nañ waa Parcelle tey psychologiquement gis nañ ni est-ce que tey amul tey lu ñu amu li ñu def Boy Niang, le fait que tey ñu naan Ama yee Boy Niang dëkk Pikine, Ama Baldé dëkk Pikine, bataille psychologique boobu dañ ko daan gis ci entre mbër ak mbër. Léegi dafa dem ba supporter tamit def ko benn slogan. Loolu nan nga ko?
Yàgg naa ko wax, dafa am ñu dugg biir Pikine bëgg a diviser Pikine. Pikine dara daanul Boy Niang lu dul division bi Pikine am. Bu Pikine divisé wul woon nekk benn say, kon Boy Niang du daanu tey.
Kon Pikine moo daan Boy Niang.
Mais dañoo divisé wu parce que ñu bari ñëw nañ làmb ji mais yéene wuñ ko victoire.
Parce que ci làmb ji
yéene wuñ ko victoire. Barki dem bi Modou Lo ñëwee ci làmb ji takkul dara, am na ay supporters am ñu ñibbi naan ndax day maye couronne bi. Mais gis nga ne mu def saay saay la. Yàgg naa leen ko wax, Modou Lo saay saay la, nañ ko moytu bu baax.
Chéri, bataille psychologique boobu nan nga ko gisee?
Waaw, mais xam nga wujje ci jigéen buy sëy la baax, mais bu duggee ci milieu sportif bi da koy yàq. Pikine nag wujje moo leen yàq. Ba pare waa Parcelle tamit ëpp leen tey mbooloo. Foo tollu dégg Ama yee ñu ngay woon Boy Niang ne ko ñun supporté wuñ la, waa Pikine supporté wuñ la.
Ah, kon waa Parcelle Ama yee bi ñu doon wax Boy Niang dañ koy won ni waa Pikine supporté wuñ la.
Waaw, pour wàññi ko. Waaw, parce que dañ ne Pikinité 100 %, mais tey indiwuñu sax 10 %.
Kon da leen bëgg wax ne ànduñu.
Ànduñu. Loolu tamit day yàq, day wàññi adversaire. Dooley Boy Niang foofu la commencé wàññeekoo parce que Modou Lo da ko dominer ci public, dominer ko ci géew bi, nax ko, téye boppam lu yàgg di déglu Boy Niang. Boy Niang réactionné wul. Arbitre bi gis nga dëgg jóg na deux fois pour boole leen pour ñu bëre. Boy Niang nag defe ne moom bon, xam nga moo tax signature de contrat da nga war a xam li nga ciy wax.
Parce que da ngay wax ba ñëg te boo ñëwee ci géew bi doo def loolu.
Kon da nga jàpp ne li mu signature
Non, li signature li mu wax dafa bari. Tararar Modou Lo moom danaan la nañ bàyyi ba di egg ci géew bi rek. Moo tax wax ju bari baaxul, jëf moo ko gën. Boy Niang nag, bon, vu son âge, na gën a entraîné, dooleem des. Non mais Non, wàññiwul poids.
wàññi poids bi.
Modou Lo dafa koŋaaral, dafa sec. Ba pare xam nga luy avantage Modou Lo, bi mu fi bëree yàggul, mu conservé nag, mu conservé entraînement boobu, yokkaat ci entraînement, donc moo ëpp tey Boy Niang doole de. Waaw, moo ko ëpp doole. Waaw, Boy Niang moo bëree erreur parce que Modou Lo kuy fëx da lay gis. Gis boobu mu ko gis nag moo tax mu dóor ko ci suuf, Boy Niang wàcc. Bi mu wàccee gis nga li mu ko def.
Aja chéri, kontaan naa sama ñaari chéri yi.
Yàlla nga gudd fa.
Sama xarit yi, allahumma amin, ñu bokk lépp.
Am lépp ci àdduna.
Ndeysaan, allahumma amin.
Yàgg fi te wér. Man maa ngi nii.
Non, sama papa nga nag.
Waaw, sa papa.
Sama xarit nga.
Non, man juddu ma barki démb rek laa juddu.
Ino.